Fi jógee.
Waaw, dimanche gi fi jógee, mais lamb li nga defaat lamb.
Ah.
Li nga defaat lamb.
Luy def la lamb.
Coow lamb sa diggante ak Siteu, Ama Baldé moo la yéen a indiwaat coow lamb, yéen mbë ñaar, yéen catégorie boobu.
Waaw, noonu la, lamb ak coow ñu ànd. Waaw, lamb ak coow ñu ànd. Te dañuy ñaan Yàlla chaque jour que jëfe rek lamb ànd ak coow. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais tey am na yeneen combat tey yoo xamante ne tey yuy def ay face to face suba, tey am na, suba am na. Tey Reug Reug Bombardier, suba ñu ne Modou Lo ak Boy Niang. Lac de Guiers day xaar foofu combat royal lay bëriwaat wala Lac de Guiers day xaar fële?
Waaw, royal tam day neex tamit, royal day neex trop. Su ma ko bëree dinaa ci kontaan trop. Waaw, en tout cas ñu ngi ci ruq bi di xaar. Ñu ngi xaar daal, yaa xam diwuñu dara waaw.
Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, noonu la. Mbër boo demee ba yegg au sommet kay da jeex na, lu ci des kay moom mooy lan? Mooy royal.
Ñu bari di xaar ñu naan Lac de Guiers diggante moom ak Tapha Tine revanche.
Waaw, loolu staff bi lañ ciy waxtaanal rek. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers ñëpp la fi nekkal, bàyyiwu fi kenn. Waaw, ku war a ñëw rek di nga ñëw, boo ñëwee rek ñu fekk incha Allah.
Mais sa diggante ak Tapha Tine lan nga ciy wax?
Non, ma lu ma ciy wax foofu ndax maa ko daanoon.
Mais ñaari avance dafa xew.
Waaw, mais moom bu taxawee ñaan ko, ah, bu ñëwee taxawee bu ñaan ko rek am problème. Yaa ngi dégg, bu ñëwee pour taxaw pour ñaan ko rek am problème, ñu may ko ko. Waaw.
Ah, moom mooy ñaan.
Waaw, moom mooy ñaan. Ñaan boo nag neexal nag.
Ah, si njekk.
Noonu la, waaw. Ñaan bu ànd ak neexal.
Mais jamono ji yéen VIP seen biir il faut dina am ñu laale waat nag moom, parce que nee naa la ndax da ngay xaar combat royal wala da ngay Tapha Tine ngay mayaat revanche, mais tey Reug Reug ak Bombardier ñu nga fële ca TFM.
Waaw, bu ma amee royal gënal na ma. Bu ma amee royal moo ma gënal 100 000 yoon kay yeneen combat. Loolu rek moo ma dese ci làmb, amul leneen lu ma dese ci làmb. Waaw, bëri naa ak samay morom, bëri ak samay mag, bëri ak samay rak. Léegi li ci des mooy royal nag gay dëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Mais ñaar ñi bëre le premier janvier, ku ne da ngaa laale ak moom.
Mooy kan kan?
Da ngaa laale ak moom, loolu laale ak Boy Niang.
Waaw, am ndam ci kaw Boy Niang.
Waaw.
Yaa ngi dégg, maa ngi Modou Lo ñu match mu gagné benn par point.
Waaw, par avertissement.
Waaw, moo tax ma ne la royal la moo ma gënal. Moo ma dese sax, amul leneen lu ma fi dese. Xanaa doo ma wax da ngay wàcc ba ci suuf suuf may petit poussin yi. Li may may naa ko pare, bëri naa ak samay morom. Bëri ak samay mag. Ah, bëri ak samay rak. Léegi la moo des royal.
Mais nga Boy Niang sens.
Waaw.
May Siteu sens.
Waaw.
Ah, doo mayewaat.
Papa Sow. Waaw. Royal ak ma ci des booy. Wala gars yi dañuy ragal ma jël ko.
Dañuy ragal nga jël ko teg ko ci bopp bi nga xam ne
Bu ma ko jëlee ñu am musiba de.
Eh? Lac de Guiers nga ne lan?
Waaw, combat bi moom jaar na ci ba père ah. Le passé bëri nañ ko. Yàlla may nañu ndam, ñu ngi sant Yàlla. Di encouragé suñu rakk. Di ko ñaanal Yàlla ba amaatee beneen combat Yàlla may ko ndam.
Mais Lac de Guiers.
Non, ndam ndam la rek. Yaa ngi dégg. Bëggoon nañu ñaan ba ci kaw dóor suuf, mais Lac de Guiers même bu yëkkati woon ba ci kaw dóor suuf tamit dañ naan moo ko mën. Bu ko gaañoo ñu ne moom moo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, lu ma mënti def mooy loolu. Mais sant Yàlla.
Mais Lac de Guiers
Yàlla may na lu gën ci ñun, ñu ngi koy sant baax a baax.
Mais fi am loo leeral Sénégalais yi. Ñu bari dañ ne CNG dafa kese verdict Lac de Guiers. Est-ce que loolu am na wala amut?
Yow CNG nelawul de. Suñu papa yi fa nekk ñëpp am nañ bët di xool. Ban kase lu ñu fi kase fi ndam laa ngi seen biir kër, ku baa kër ga.
Ah.
CNG dégg lu ma la wax, CNG buñ ko waxee loolu sax, ñiy wax loolu sax CNG mere na leen.
Waaw, bari na wax ji bari na.
Bira Sène ñoo ñuy wax loolu mere na leen sax parce que xam na ne loolu kenn ku kase.
Mais est-ce que Manager jox la information bu leer que ni dañoo kase verdict bi?
ndam la. Kenn kasewul dara.
Ah.
Kenn kasewul dara.
Loolu à chaud.
CNG kasewul dara. CNG ay bët la ñu yor di xool, suñu papa ñoo fa nekk.
Kon daal ay nit yi nekk ci internet bi njëkkantu di wax loolu.
Voilà, mu ngi noonu nag. Mais nag Nga ne?
jot na nga leeral ko. Jot na nga leeral ko.
Ah, ku baa ngi kër ga ba léegi. Te ba léegi CNG nanguwul de. Ndam baa ngi tegu fa ba léegi ah.
Déggoo ni waa ji def na recours wala déet?
Waaw, dégg naa ko.
Waaw, Père Max dugal na recours.
Waaw, dégg naa mooy dugal na recours. Suñu papa Max Barga moom xam na ne sax moom doomam ji ñàkk na. Il faut être fair play dans la vie. Bu doon man la, wallahi du ma teg sax baat. Yaa ngi dégg, gagné nañ ko par point. Mës nañ ma gagné par point, gagné naa par point, un point un trait. Jeex na, jeex na, nañ xoolaat leneen. Ñu jàppaat seen doom, encouragé waat ko, ñaana ko Yàlla mu ñëwaat ci jàmm. Loolu la quoi, mais àdduna du dara waaw.
Am benn xale bu nekk ci làmb di la ñaan saas boobu ba léegi.
Mooy kan?
Franc.
Kan?
Franc da doon ñaan saas.
Kuy kooku?
Ah, la dëgg bàyyi waay loolu.
Kan mooy kooku?
Xamoo Franc?
Déedéet, xaw ma ko de.
Booy Ndiago bi dëkk Parcelle.
Non, xaw ma ko de. Ndiago dëkk Parcelle ba rek.
Ak Sokh.
Non, xaw ma ko de. Mu ngi ci làmb ji kooku.
Ah, day laajte.
Sérieux, dama lay wax dëgg rek, bu ma ko xamoon dama xam naa ko.
Waaw.
Waaw, xaw ma ko.
Doo ko suivre.
Ah.
Doo ko suivre. En tant que champion bi mu doon jaar mbapat.
Non. Kan mooy kooku?
Franc mooy Ndiago bi kenn si Modou Lo ku ne Parcelle.
Kon passe am na Ndiago.
Franc waaw.
Ah, ngeen baal.
Jërëjëf Lac de Guiers.
Waaw, merci beaucoup waay.
Elmo Lac de Guiers a nekk noonu. Lan la ñe di wax ci combat ba amut.
Abu maay sa ménagère, micro 1000 francs ngoy téye léegi.
Waaw. Yow kese verdict, kese wu ñu verdict ba. Kii ndaanaan la, wax naa leen ko.
Bu jëlee roi bi, barki Yàlla, xool kenn doon ko jëlee.
Ah, na fi jóge taxul mu jóge fi de.
Abu, la moo tax mu ne xamul Franc moom.
Mais am na ci droit. Sous-estimé. Bu ko may valeur. Guerre waaw, bu ko may valeur.
Tey mu ñëw soutenir ki nga xamante ne moom mooy rakam di Alioune Seye.
Dëgg la, bu ko may valeur parce que lamb noonu la, bu ko may valeur. Su parce que bu communiqué ci Franc.
Waaw.
Mën na communiquer heure ci wala bu communiqué ci Franc, mën na communiqué ci Franc, combat ba taxaw.
Mais léegi moo commencé loo si wax?
Lac de Guiers may na chance ba sonn.
Ah, commencé ne ko may ma chance, mu ne ko dinaa la ko may.
Man su ma sañoon Lac de Guiers.
Waaw.
Nañ ñam combat royal. Loolooy yoonu lamb. Parce que di nañ waxante dëgg. Ndaana la def na lu ci lamb. Lekk mbër rek la defagul mbër. Am na ci ndam bu ne, bëri naa ku ne. Maintenant Bombardier la bëriwul ci génération bi. Ndaanaan la moom Lac de Guiers.
Bombardier.
Maintenant Bombardier la bëriwul. Pël bu rafet a gi nii. E pël, maa ngi lay nuyu. Pël ci loo ne? Pël ci loo ne? Pël ci loo ne?
Waaye li nga mel nii non. Noo amee yaram? Ah non, du xel mu dal ak lekk bu neex. Man du ma ngaak.
Non, man pël laay wax.
Non, xaaral sax balaa.
Man pël laay waxal.
Ah, Elmo.
Waaw.
Ci loo ne?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Dañoo laaj Lac de Guiers léegi léegi. Ñu ne Lac de Guiers, Farma Dia, bàyyil bàyyil li ngay def. Dañoo laaj Lac de Guiers pël. Dañoo laaj Lac de Guiers léegi léegi.
Xaar, waaw.
Ñu ne ko tey Reug Reug ak Bombardier ñu ngay signature TFM. Suba ñu ne Modou Lo ak Boy Niang.
Waaw.
Est-ce que Lac de Guiers day xaar ci ñaari combat yooyu noonu? Mu ne combat royal lay xaar.
Ah waaw, moom ambition la, bëgg-bëggam la, loolu sama yoon newu ci, man yoruma Lac de Guiers.
Mais Lac de Guiers Tapha Tine.
Buñ d'accord combat la. Buñ d'accord ñoom combat la, man joxe ma bëri de.
Mais xam nga lu jaadu ci làmb.
Mais man du ma agent.
Bu ñu séddoo làmb kenn du la ëppale.
Faire genre. Ma ne ko arrête de faire genre.
Dëgg la.
Man yoruma ay mbër, laaj ma ci leneen.
Dañ ko laaj ci Franc, mu ne xamul kuy Franc.
Am na ci plein droit. Ah, yow mi laajoo ma fi xaw ma lan état man la xaw ma.
Maa ngi ne xamoo état. Loolu la sa wax la woon. Sa mburu la.
Waaw, mais xamoo.
Jërëjëf.
Xamu ko. Mais moom foofu moom nangu faa xam. Kenn xamul nag lan la. Mais ku nangul xam moom da nga koy bañ a bàyyi mu bañ a xam rek.
Waaw. Ku xamul xam sa yugur yaakaar.
Ah.
Ku xamul xam.
Mus a gis lii.
Sa yugur.
Mais lambu Alioune Seye bii ak Modou Anta bii, ñàkk communication moo waral lii tey si stade bi.
Dëgg la.
Maanaam promoteur yi nañuy buñ tëggee lamb, même boo tëggee ay mbër yoo xam ne sax mosuñ bëre, yaa leen di valoriser, nga valoriser bis bi, nga doxal promotion bi, ndax lu amul promotion du dem tamit, du dëgg. Tey Alioune Seye 2 li koy topp ci Gunaas, Modou Anta Thiès la jóge. Koo wax Modou Anta xam na kuy Modou Anta. Tey combat bi waroon na am promo boo xamante ne àdduna yëpp dañ koy xaar, comme ni ñuy xaaree Balla Gaye, comme ni ñuy xaaree Modou Lo, comme ni ñuy xaaree ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Mais nag xam nga nit ku nekk ak sa wërsëg.
Dëgg da laa yàq.
Ah.
Dëgg rek ngay wax.
Non, man dëgg damay wax dëgg. Promoteur bi tey souhaité woon nañ ko mu ñëw feesal stade bi, mais beneen yoon nay doxal communication, ay communication loolu dafay baax ci Maa la raw.
Dama laa nomb nag. Sama xarit nga ba
Dindi nga lee, boo ko dindee rek mun ngaa jóg.
Lépp dindi naa ko, lépp dañ.